Non, nee na pareeguma, da nga ko wax pare.
William, s'il vous plaît.
Non, dama la bëgg may tuuti ci sama temps de parole pour nga eggali li nga wax.
Non, man eggali, man pare naa ci.
Ci benn question bu ma la pose bëgg, ah ok.
Pare naa ci, moom mooy posé question Yow kay jëlal sa temps.
Moom nee na pare na, jëlal sa temps. Quelques minutes ci le cas Ndeye Khady Ndiaye, ñu romb foofu dem ci leneen. Cas Sweet Beauté moom boo ko andee rek plateau bi jaxasoo.
Non, c'est que bëgguma woon wax si loolu rek.
N'importe quoi.
C'est-à-dire li ma bëggoon, question bi ma bëggoon poser juste mooy moom moo ko wax, mu ne Sonko corruption de la jeunesse lañ ko lañ ko condamné.
Waaw, loolu lañ ko
Est-ce que mën nga ma définir lan mooy corruption de la jeunesse ci justice?
Lan mooy?
Corruption de la jeunesse.
Bay dossier boobu continue.
Non, dama la laaj, yow yaa wax léegi wala?
Waaw, ça loolu lañ ko condamné.
Ok, Kon xam nga ne kon xam ngeen ne
Ils l'ont pas condamné ça ou bien ils l'ont condamné pour ça?
Loolu lañ ko condamné. Moo tax ma ne la dama ko xamul. Dama bëgg nga xamal ma lan mooy corruption de la jeunesse.
Je suis pas là pour un débat de personne. Nee naa la def nañu presque 2 heures de temps.
Débat de
Ok, merci, nañu avancé. Ok, waa léegi bàyyi ma, kon bàyyi ma ma consommer sama temps de parole.
2 heures de temps.
Waaw, kon bàyyi ma Léegi ndax c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy C'est-à-dire li ma
Déglu ma, def nañ 2 heures de temps. Pas là pour ça. Je suis pas là pour parler de Sonko Sonko.
C'est-à-dire li ma bëgg
Rapidement aussi.
Dossier boobu tëj nañ ko bu yàgg.
Man xam nga ne dossier Ndeye Khady Ndiaye ak nangam, man sincèrement du ma ci yàgg, mais li may mën a wax rek mooy Pastef dañu nekk ci opposition di Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall ba ñëw au pouvoir di bañ ko wax Sonko.
Non, kenn bañu ko.
Teg maa bàyyi ma wax, yaa doon wax léegi ne naa la bàyyi nga wax, n'est-ce pas?
Voilà.
Ok, dama ne Pastef dañu nekk ci opposition di Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall ba jot nguur gi, ñëw au pouvoir. Boo waxee Ousmane Sonko, ñu ne la non, da ngay def ay débat de personne. Débat de personne moo leen indi au pouvoir. Loolu bref. Beneen bi nag mooy le cas de Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, du ma tardé sax si ay, du ma toog sax di détaillé ci ay waxam, parce que Ndeye Khady Ndiaye moo fi toogoon première sorteem. Boo leen ko fàttalikoo, dafa joxe benn tur, dañ ko laaj, journaliste bi da ko posé question: noo tudd? Mu joxe beneen tur. Ñu teg si quelques jours après, ñu door a xam ne effectivement Ndeye Khady Ndiaye la tudd. Ousmane Sonko mi demoon Sweet Beauté ne demuma fa, xëyaat ne dem naa fa. Baara Abdou Bara Dolly mi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon camp, Abdou Bara Dolly mu ne bi Sonko waxee ne dem na fa, ñun ñoo ko wax ne ko waxal ne demoo fa, jiñ ko Macky Sall. Kon gis nga da li ma gëm mooy Ndeye Khady Ndiaye bu génnee di wax waxam bii, Ndeye Khady Ndiaye yàgg nañu wax wax bu amul. Man du ma man maay toog di commenter ay waxu Ndeye Khady Ndiaye wala waxu Pastef ak Sweet Beauté. Bu fekkee bëgg nañ dossier boobu leer te Ousmane Sonko génnoon fi wax ne Macky Sall, Antoine Diome, Serigne Bassirou Gueye, général Moussa Fall ak colonel Abdou Meng ak maître Dior Diagne, ñooñu ñoo ko comploté, na jëlaat dossier boobu teg ko ci table bi, ñu àtte waat ko. Bu ñu ko àttee ba pare nag, lépp lu ci justice dogal, ñu xam ne justice do loolu la ci dogal. Leneen li ma bëgg wax rek mooy pour xamal sénégalais ne comme Sonko corruption de la jeunesse lañ ko condamné, te ñëpp xam nañ luy corruption de la jeunesse. Loolu rek ça veut tout dire. Loolu nag borom xel yi la ñuy waxal. Waxu ñoo ñi nga xamante ne dañoo far, ñi nga xamante ne am nañ ñi ngi xalaat, ñoom la ñuy waxal ne corruption de la jeunesse lañ la ñu condamné kii. Justice ci boppam moo wax ne foofu lieu de débauche la. Lieu de débauche boobu noonu ñu wax, man li ma gëm mooy bu fekkoon régime boobu noonu, régime bu Macky Sall moo fi nekk ba léegi, Ndeye Khady Ndiaye moomu doon wax dootul wax tey, parce que dañ ko condamné 2 ans. Sañ-sañ bi mu am pour génn pour wax bay wax naan man maa moom dëkk bi, c'est parce que Ousmane Sonko moom moo fi nekk. Xëy na dafa am lu mu ko xamal. Loolu nag ñoom la, nañ ko dund ñoom seen biir, sama yoon nekkul ci loolu. En tout cas li ma mën a wax mooy bu Ndeye Khady Ndiaye waxee, c'est parce que Ousmane Sonko moo fi nekk comme premier ministre, moo tax mu am sañ-sañu wax. Bu fekkoon Macky Sall la fi nekk, Amadou Ba nekk premier ministre wala Sidiki Kaba, Ndeye Khady Ndiaye du génn wax ne man maay borom dëkk bi, bay fëgg dënnam di naan bu ma jëlee sama téléphone woo président de la République, di woo président. Man nag ci cadre boobu xëy na fi li ma ci comprendre, su ma jëlee sama téléphone woo président, man jiiñu ma ko président de la République, parce que gisuma lenn lu leen lié en tant à part bi muy wax naan Bassirou Diomaye Faye daan na woo sama mag bi nga xamante ne mi ngi Espagne. Mais dama gis ne comme Pastef Ousmane Sonko la ñuy woowee président, kon est-ce que nekkul moom bu jëlee téléphone am woo président mooy Ousmane Sonko? Man gis-gis boobu laa ci am, parce que leeralul ne président de la République. Foofu rek laa bëggoon yem. Du ma ci
Ci yow la ñuy des, parce que gis nañ ne démb mu nekk première marche boo xam ne ni daan nañ koy autorisé di waa RTS, Rassemblement des travailleurs licenciés. Ñoom démb taxaw nañu lu tolloog 3000 wala 30 000 lañu, wante ñi fa nekkoon ñi daal dañuy xam ne jot na ñu fay leen, surtout ñi nga xam ne ni ñuy liggéey ca FERA, dañ leen dàq sans autant fay leen seeni xaalis. Abou.
Waaw, xam nga marche bi démb bi amoon RTS woote woon ko, mooy Rassemblement des travailleurs du Sénégal.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen massawu, ndax metti na nit di daan dooleem, surtout li am CDC. Ñu ngi koy massawu parce que CDC, ñi nga xamante ne ay CDI la ñu am, muy CDC Habitat ak CDC Groupe, ñu ci bëri dañu am ay CDI. Gis na am naa ci 14 personnes yi nga xamante ne CDC Habitat lañ leen licencié. Li CDI la ñu am, bi ñu leen di licencier, nan lañ leen def? Dañ leen indil ñoo xamante ne dañoo ñëw, ñu jàngal leen liggéey, des stagiaires, ñu ñëw ñu jàngal leen liggéey ba ñu mokkal, ñuy door a dàkk ñi nga xamante ne ay CDI leen. Looloo moo am CDC Habitat, looloo am CDC Groupe aussi. En tout cas di nekk loo xam ne dañ ko ñaawlu. Bu fekkoon dañu ne woon problème économique la, amuñu problème finance la ñu am pour dàkk leen, loolu mën nañ ne à la limite. Mais problème bi ñu am mooy yow da nga ñëw dindi ay nit, ay Sénégalais, pour remplacer leen ak ay Sénégalais. Ñun nag loolu la ñuy ñaawlu. Loolu moo nekk li nga xamante ne rafetul ci gis-gis, rafetul ci cosaan, rafetul ci aada, te rafetul sax ci doomu aadama bi nga xamante ne en tant que doomu aadama, nit ki di liggéey di daan dooleem. Yow nga diggoon ko ne bu ma ñëwee au pouvoir, sa condition dinaa ko gën a yokku. Nga ñëw au pouvoir, jëlee ko fa parce que lan? Parce que lii Macky Sall moo ko fi tegoon, wala ñii Macky Sall moo leen fi teg. Li fi Macky Sall tegoon, wala boog ni fi régime bi passé tegoon, te ñoom bi ñu ñëwee continuer ko, bari na trop. Bu fekkoon loolu rek, bi ñu ñëwee dissoudre au conseil, di ko dissoudre HCCT, parce que Macky Sall moo ko fi tegoon, parce que c'est des institutions budgétivores. Noonu la ñu waroon dissoudre DER, FONGIP, ANPEJ ak yeneen yooyu. Léegi nag nga ñëw dàq ay Sénégalais parce que Macky Sall moo leen fi tegoon, ba pare jël DER bi nga xamante ne Macky Sall ak ANPEJ ak FONGIP bi nga xamante ne Macky Sall moo ko fi tegoon, nga nommé fa ay nit. Loolu la ñuy ñaawlu. En tout cas di wax ne ñooñu ay Sénégalais lañ, ay jeunes lañ. Benn nit boo dàq, bul jàpp ne benn nit nga dàq, mais dàkkaale nga 10 nit ci ginnaawam, parce que ñu ci benn nit boo xamante ne bu yor famille la. Kon kooku boo ko dàkkee, famille lëmm nga dàkk. Ñooñu la ñuy wax ne nañ leen delloowaat seen liggéey. Li ñu def teguñu ko fenn. Bu fekkoon dañu ñëw recruter wuñu, jëluñu seeni nit teg leen fa sax, ñu ne waa d'accord, xëy na ñii dañoo ñëw am problème économique moo tax, mais dañoo ñëw dindi ay Sénégalais pour teg ay Sénégalais, rawatina nag teg dindi ñi nga xamante ne CDI la ñu am, nga dindi leen parce que lan? Parce que ñii nii, non mais attends, liñ am loolu ñu ngi koy ñaawlu, di wax ne nañu régime bi nañu jéem a xool, xam ne li ñu digoon Sénégalais yi mooy Sénégal bu meilleur. Mënuñu ñëw nag dugal ñu Sénégalais yi ci guute bi, ci seeni wax, ci seeni jëf, ba pare bëgg nag tegaat ci Sénégalais yi beneen jafe-jafe. Parce que ke démb dugg dund naa ko ci biir manifestation bi, maa ngi koy gis, am benn Sénégalais boo xamante ne Sénégalais la mi ci Blaise Diagne bi, may dox ba ñëw jege ko, mu ne ma: "Grand, ñun sonn nañ." Ma ne ko: "Non grand, nañu muñ rek, parce que 50 ans lañ ñu dig." Mu ne ma: "Non, sonn nañ. Man mii dama xeexal projet bi, dugal ci sama alal, dugal ci lu nekk, waaye bu démb doon tey du ma fi def, parce que ñii ay cuune lañ." Cuune boobu noonu nag waajooju wax te mu àndoon ak ñoom. Ma ne ko comme man mi àndul ak ñoom, muñ naa un an yi, te ñoom ñu diggoon ñu 50 ans, man kon dese na ma 49 ans pour ma war ko muñ. Yow mii leen fal tamit da nga war a muñ 49 ans. En tout cas loolu la kii pour bañ a sori ci kàddu yi.
Merci William. Ñu ñax si yow balaa ñu dem ci moom.